Ñuy dugg ci dossier ma profité nuyu actuellement ñuy suivre lii di 313 digital, Mody Touré, Mariama Sonko, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, taalibe Seydina Ousmane Sonko, Satou Biaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Soda Mariam Sey, Astou Sarr, maa ngi leen di nuyu, Jawaxtu Sène, Fadjité Sonko, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Moustapha Mbaye, Polel Assane Thiam, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Khadija Thiam, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax, Astou Sarr ak képp kuy teewlu lii di 313 digital, nuyu na leen bu baax a baax. Alors Gaye, nu daal di dugg ci dossier bi.
Alaaj, dossier bi vite fait la rek. Ñu jàll ci, xam naa actualité baa ngi xaar trop trop, mais alaaji, benn mbir laay laajte man: sunu artistes yi, ban problème lañ am ak guddi?
Guddi.
Guddi.
Jërëjëf Vito Gaye.
Guddi. Ban problème la sunu artistes yi am ak ñoom? Man j'ai rien compris. Ñu ngi leen di nuyu, mais depuis un certain temps Sénégal daa mel ni wuy ba. Wuy bi ci man dama neex, dama saf, sama yëf dafa baax, dama neex, soo ma jàppee dig ma rey, su ma la jàppee naa la gaañ.
Yàqu rek.
Su ma la jàppee dinaa la tëral, su ma la tëralee ci lal bi dinaa la rey, suñu wéetee ñun ñaar dinaa la nangam.
Yàqu rek.
Damaa saf dam waa léegi. Seck ndeysaan dem si Yàlla gi. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Coon moo doon wax ne wuy bu diglewul, yeetewul, tuddatul ay wuy, ay naxaate la.
yeetewul, Wallaahi.
Wuy bu diglewul, yeetewul, tuddatul ay wuy, ay naxaate la. Je parle de musique nag man, parce que man damay déglu musique. Dañoo toll foo xamante ne ñun dañu ne dañuy internationaliser suñu musique. Dañoo bëgg suñu musique dem à l'international, sur le plan international. Ñu jaay ko foofu, mën a concurrencer maison de production yu mag yi wala artistes yu mag yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci àdduna. Mais boo xoolee l'artiste bi nga xamante ne moom moo nekk sur le plan international, comment faire pour exister sur le plan international? Boo demee États-Unis, sa bopp nga leen di jaay. On prend le Youssou Ndour de 85, le Youssou Ndour de 84, le Omar Pène de 85, le Omar Pène de 84 ak ñooñu. Sunu l'orchestre Baobab, l'orchestre yooyu noonu, ñooñu nga xamante ne sur le plan ñoom Kumba Gawlo ak ñooñu. Ba ñuy dem à l'international, dañoo mënoon a jaay seen sénégalité, si le mot existe. Mën a jaay seen bopp. Mën a jaay li positif ci ñoom. Mën a jaay seen yére, seen solu, seen nangam. Même bu ñu demee ba ci kanam di commencer dégamer, mais boo dégaamee nit ñi bàyyi la fa. Fekk yaa ngi jaay li original ci yow. Foofu ngay gañee disque d'or, foofu ngay gañee nangam. Boo commencé génn gaam, nit ña bàyyi la fa. Parce que boo demee États-Unis, da nga koy jaay yow li nga am. Ñun am nañu énormément de musique. Am nañu énormément de sonorité. Boo demee Casamance, musique ba fa nekk du bokk bi ngay fekk Saalum. Instrument bi ngay fekk Casamance du moom ngay fekk Saalum. Du moom ngay fekk Jolof. Du moom ngay fekk Bawol. Du moom ngay fekk, du culture yi, du nangam. Mais ñun en 2025 nga xamante ne ci la ñu war a profité ñun jaay suñu culture. Suñu culture yëpp nee nañu ko fi ñukk, teg ba ko fi, lijjantiwuñu ñun li ñu am, dem ci damaa saf, damaa tooy, damaa neex, damaa baax, damaa civilisé, damaa civilisé sax bokk ci moom, génne naa civilisé, damaa juum. Damaa neex bu guddi jotee, damaa raam. Mais alaaj, léegi à la fin, pour quelle fin? À quelle fin? Est-ce que ñoom ñi koy def gagné nañ ci disque d'or? Artistiquement parler, artistiquement parler, est-ce que am nga ci disque d'or? Est-ce que am nga ci disque de platine? Est-ce que jaay nga ci 50 000 albums? Est-ce que def nga ci nangam? Même sur le plan artistique du fay. Yaa ngi may dégg? Sur le plan artistique, li ngay def noonu du fay. Xam nga ñu muy demee? Da ngay génnee benn wëy, 2 semaines nit ñi génnee ko. Ñu TikTok ko 3 semaines, ñu pare.
Ñoom loolu leen si neex, challenge bi moo leen si
Moo leen ciy neex. C'est ça le but. Mais est-ce que loolu, artistiquement parler, c'est ce qui fait exister un artiste? Artistiquement parler, yow du la fay. Parce que da ngay xewi. Dans 2 mois, 3 mois, 4 mois, beneen xale bu la gën a saf ñëwaat, gën laa jaay ne maa gën a saf, maa gën a neex, gaañ a bala fa dem toppi ko. Mais nag sociétalement, sur le plan sociétal, li ngay yàq doo xam ni muy toll.
Wallaahi.
Parce que xale yi dañu lay déglu. Te woykat bi bu njëkk ba daan na wax ne woy wu diglewul yeetewul. Ay naxaate la.
Naxaate la.
Jamra nag ndeysaan dem na ba léegi nit ñi kaf la nu ko jàppee. Bu ñu waxee dara wax ay bal bu njëkk ba bu ñu ne Jamra nit ñi dañuy tiit, waaye léegi bu ñu ne Jamra nit ñi dañuy ree. Di kaf di ree di périer. Moom moo tax Yàlla nañu Yàlla nangam. Mais nañu je sais pas daal, man daal c'est une question que je pose à tout le monde. Ban problème la ñu am ak damaa saf ak damaa neex ak damaa tooy damaa bii ak lan la? Xanaa loolu sociologue yi. Bu ñu tëddee guddi su ma la nangamee bu mais daal doo comprendre. Léegi nag beneen mbir Alaaji, loolu sax mooy dossier bi.
Caaxaan rek lii.
Alaaji.
Da ngay génn foofu.
Génn naa fa dugal mos ci ñaar.
Baal ma dugg foofu balaa ngay génn. Vito. Démb.
Kon bijou lii ber ko.
Démb. Dama gis benn vidéo bu Dip Doundou Guiss. Passage am ci 2STV, mu am initiative yu muy waajal, yoo xam ne dafa jëm ci wàllu entrepreneuriat. Mais bi ma ko dégloo, muy expliquer lu am solo. Muy wax ne moom en tant qu'artiste, c'est-à-dire dafa am une réalité qui est là. Mooy ndawu Sénégal bi bu juddoo dañ koy yóbbu école, bu demee école dafa am une réalité bu ñu ko gëmloo. Mooy que da nga war a dem jàng, boo amee CFEE, boo amee BFEM, am bac, nga dem suivre une formation, boo paree dem déposer sa CV, ñu jël la nga liggéey. Loolu lañ ko gëmloo ni ko lii mooy ca parcours bi nga war a jaar. Alors que réalité bi demeewul noonu. Mooy tey da ngay jàng ba pare bëgg liggéey te doo ko am. Donc y a un problème qui est là. Léegi lan mooy solution par rapport ak loolu? Muy entrepreneuriat. Déjà ñuy waajal ay événement yu jëm si loolu, moom en collaboration ak yeneen partenaires yu mu si àndal, ñu war a def panel yu am solo jëm ci entrepreneuriat. Moom ni mu ko gisee mooy moom en tant qu'artiste, en tant que porteur de voix, dafa war a bokk ci ñi nga xam ne dañu war a nekk un pont entre ñi am initiative yooyu noonu ak cette jeunesse. Parce que jeunesse boobu, mu ne au-delà de fecc beeg woy beeg musique bi nga koy jox muy consommer, dafa am devoir boo am jëmale si moom. Mooy tey jii nga gis njariñ, fexe ba tey cette jeunesse mi ngi lay bàyyi xel, mi ngi lay déglu, mu leer la ne yow lii boo si dugalee sa loxo, cette jeunesse bi lay déglu dina mën a jot si loolu wala dina mën a jot si message bi. Je me suis dit mais tiens, un artiste, nañ ma baal si terme bi, buy xalaat sax laay wax, un artiste buy xalaat mooy quelqu'un buy xalaat man tey dem naa ba am sama tur fu mu àgg, naka laay def ba tey sama tur fi mu àgg ma mën koo utiliser ngir lu njariñ sama jeunesse su réew, ngir lu jariñ sama réew, ngir accompagner le projet de développement. Loolu la ñu soxla. De l'autre côté nga gis ñoo xamante ne benn moment dañ lay dégoûter sax ci façon bu ñuy yi ñuy def dafa ñàkk fayda quoi. Mooy da ngay gis magum jëmm boo xam ne def na carrière am ba àgg fenn fi, ba au Sénégal bu ñuy citer des artistes au Sénégal dañ koy citer, xalaatul dara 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 lu dul encaisser xaalisu 1xBet pour dem def seen publicité pour se faire de l'argent. Xalaatul, c'est-à-dire bu doon benn ndaw sax dinañ ko clash, mais dinañ ne ah peut-être booy la wala benn paawu musicien, magum jëmm bu musique ba Yàlla may ko teraanga, mu ak am fu mu àgg, am fu ko sénégalais yi teg, xalaatoo dara lu dul xaaral ma dem encaisser xaalisu ñay def jeu de hasard pour ma mën see jaaree ngir am si koppar guñ may fay. Yow léegi dégâts ya ngay def ñoo xam ne jeunes yëpp yàqu nañu, carte nañu, c'est leur problème. L'essentiel mooy sama poche naa ko diw ba duy ba mu fees, man ak samay doom, sama jàngu doom, samay doom su ma leen mën a yóbbu extérieur ma yóbbu leen extérieur, su fekkee ñu jàng bu baax. Léegi doomu jàmbur yi ñoom bu ñuy wër di carte, c'est leur problème. L'essentiel mooy mën naa def promotion bi ñu fay ma. C'est égoïste. Ak li Vito di wax nii, soof nañu, ñàkk nañu xorom, soof ngeen nit ñi. C'est-à-dire yéen bu ngeen toogee jël seen big yi war a bind texte, amoo leen loo leen war a bind lu dul affaire yéen. Xanaa àdduna lépp léegi affaire tëdd la léegi.
Moo jaaxal ñëpp.
Et c'est un problème. Surtout série yi, série yi léegi nit buy dox sax duñ jël kanam gi, ginnaaw gi la ñuy jël.
Wallaahi.
Clip ginnaaw. Mais lii nañ ci teel a jóg, lii ça devient dafa mujj bizarre. Sénégal lépp sexualité la léegi, booy woy sexualité, booy wax sexualité, clip sexualité, série boo xam ne doo xam ne sax kii papa la, kii yaay, fii liggéeykat la. Nit ñi dañuy ñëw kii tëdd kii, kii tëdd kii, kii, mais c'est quoi cette histoire?
Série bu commencé ba jeex kenn amu ci papa.
Papa yaay kay amatu ci.
Léegi nag xamul solution bi. Le ministre de la communication, des télécommunications et du numérique. Solution bi mooy organe de régulation boo xam ne dafay réguler les télévisions, Et contenu yi am sur internet, c'est ça la solution.
Déjà lancé woon nañu projet de.
Te loolu fii ak amul, dérive yi du arrêté.
Wallaahi du arrêté.
C'est-à-dire warut a nekk affaire bu personnel, ñu naan ay Jamra mooy lijjanti lii ak kee mooy plainte ak telle association. Déedéet, dafa war a nekk une institution boo xam ne moom mooy wax sëñ bi: hé, lii nga def si sa cinéma bi, c'est pas conforme ak suñu réalité réew, dañ koy censurer. Il faut qu'il y ait une institution bu dëgër, parce que dérive yi, bu ñu ko bàyyee mu continuer, bul xam fu mu ñu jëmee. Waaw, donc ça devient inquiétant. Di kontaan bu baax ci initiative bi ma wax. Un artiste comme Dip Doundou Guiss et tant d'autres vraiment yoo xam ne ñu ngi xalaat ci naka la ñu war a mën a apporter touche seen njariñ ci développement wu Sénégal ak jëriñ ndawi Sénégal yi leen di bàyyi xel. Et loolu moom moo important, di am respect ci nit yooyu nga xam ne à chaque fois ñu ngi xalaat lan laa mën a apporter sama peuple, lan laa war a mën a apporter sama réew. Ña ca des nag, yëfi dof rek la ñuy def. Boo waxee ñu naan dañoo bëgg ay xaw ma disque d'or, di ngeen ko yéex a am de, dof yi ngeen doon.
Wallaay, lu leer nga wax gay.
Alaaji.
Waaw.
Bu loolu weesoo,